Man so tëlewu ma sol yére, dama koy sol bu baax, waaye bu ma gisee ku ma ko dàq damay jël buum delloo ko ca mooy ga, ndax damaa bëgg a sañse man. Lu rafet rek laa bëgg di sol, te fu ma la fekk giñ naa ko Sëñ Tuubaa moom nga sol. Sëñ Tuubaa muy joxe teraanga yooyu te jox la ko nag, Yàlla ko gën a dolli ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nan gën a defar jataay bi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa te taaral ko te may ko nopp li ñu réer ci Sëñ Tuubaa mu leeral na ko, ndax ku ko déglu rek giñ naa ko Sëñ Tuubaa rek dégg. Ñu ngi may wax ne ma Ablaye Diop Bichri tamit mi ngi ñëw, waaye sëñ am mii ku ko déglu am naa yaakaar ne la ñuy wut ak la ñuy bëgg ak la ñuy foog ci Sëñ Tuubaa lan ca yaakaar ak lan ciy bëgg a xam ak lépp daan ko xam barki Sëñ Tuubaa xasaay ngir xam-xamam màcc na ko tubaarkàlla macha allah. Tey jàng na lu ñu toll ngir waxtaane Sëñ Tuubaa, te bis bu commencé di wax Sëñ Tuubaa kenn du la ko noppi. Kon kooku la war di wax la seen classe gii da nga war di wax si ñaam, ndax jamono ji fi mu toll muy actualité, xam ngeen ni mu demee, xam ngeen loolu bi ci Sëñ Muntaxa joué tama ci sëkk Sëñ Tuubaa. Keroog da ko wax sëñ Xaadim Kebe mu daaneel ma lool, te man damaa bëgg murid bu am fulla ci Sëñ Tuubaa, murid bu ci am jom. Te yow tubaarkalla da ngaa am fit ci Sëñ Tuubaa, Yàlla gën a dolli sa teraanga. Du ma kii di ko wax barki Sëñ Tuubaa, Yàlla gën a dolli sa teraanga ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kóllëre gi nag noo ngi koy fasante ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak xasida yi, di ñaan Yàlla ñu ko sëñ bi tëgg ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëñ Saliou Seck daa mel ne gis naa ko fi léegi, waaw mi ngi nii toog. Sëñ am maa ngi lay seedeel la sama xarit sama baay dafay ñëw léegi, Sëñ Tuubaa tax mu koy def. Boo waxee mu ne ma yow doo sama dara, lu sama rakk nga, te dama laa war a defal di la defal. Lan ma ko ñaan la Sëñ Tuubaa dolli teraangam, Sëñ Saliou sa teraanga te guddal soo fan ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Noo ngi siyaare baax Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbaye, moo di tàggatu Yonent bi, di sunu baay, di sunu xarit, di sunu lépp. Yàlla Sëñ Tuubaa dolli sa teraanga ci barki Cheikh Ahmadou Bamba. Kon xam naa Sëñ Saliou dañuy wàccee sunu kàddu rek, bu ko defee jox seen am wax seen Moussa bi doxal ba Cheikh Abdoulaye Diop Bichri ñëw rek.
Jëmm jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah, ba ñu nee la nanga tànn yaa tànn bayti laay yoon ca la Muhammad, ba ñu nee la nanga tànn yaa tànn bayti laay, tànn Makka ak Madina, bayti Maamuur ak Saam, Ridwaan mooy sa bëkk néeg, moo di saytu say doom yëpp. Aminata baax, ndey Aminata yaa gën doom, ndey Aminata magu doom, ndey Aminata yaa raw doom. Wat naa ni sa doom jooje moom mooy Muhammad. Anta misbaawo yon ca la Muhammad, kullu fadin fa maatas duru illa lakaluma atu wala baw bilay jum yow yaay Muhammadu Rasulullah. Mama yon ca la Muhammad, yon ca la Muhammad, yon ca la Muhammad, Muhammadu Rasulullah sama turandooy waaja mamadat fatatur min rusli ila basharate ay waay hawma bi kalam bi yow bilay jëm yow yaay Muhammadu Rasulullah. Tar bi ci Yusufa, neex baat gi ci Daawuda, nguuru Suleymaan nga yow dong Muhammadu Rasulullah yaa ko dénkaane. Ay waay xanaa yëgooni yonen bu ne balaa ñëw lay déclaré sëg ñëw moom yonent bi ndekete ndaanaani ndaanaani ay waay ndaanaani ndaanaani yow dong yaa leen may lu ñuy daan bilay ndaanaan boobe du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Te tabaxa wooy te tabaxu ko Asmoo bik aliyaw wa badaw waay aliyaw bilay jëmm yow yaay Muhammadu Rasulullah wa badalil wujudi min ka karim min karimin abaway kuramaaw naxsabul taxsabul hula bil hula xalladat ak nu jawmaaju habba zayr sufa anta fiyaati madul asmaa wa muayyan muwayyad wa muayyan wa muwayyad Muhammadu Rasulullah wa muayyan wa muayyad ka shamsu min kamudin asfarat anu laylatul xaraar laylatul mawlidi lazi na ñëpp màggal yoon ca la Muhammad kaana li diini sururun bi yawmi wa ziyaaw wa tuwalate ay walati ay way wa tuwalate xayri xalxilaay ay sama cangay rakki Maam Mor Jaara Sëriñu Cerno Birahim ndaamal daaru yasal wujudi ku sopp Borom Tuubaa loxo ca kaw kullu bi juudi wajjal wujudi faw xala daay xabli widaada xaatime xuduli muraad yaa man faada bila kiraay ablil bururaay Sëriñ Bamba waajal waaj xinnil xaroora abdan surura li kulli raay waskuru xilaab mi ku sopp Borom Tuubaa loxo ca kaw borom màggal gu mag gi wa ma kalaam bila ma laab mi walantiraay Muhammadu Rasulullah sadi lisaat mi mu waajal waaj nawir janaani safi amami wa si baraaya sata day raay xaadimi lii ku demay rafal tak fi jawra lii man yuraay an siyali minna dalali waa biralali wooy xaali saray Muhammadu Rasulullah ini itabaay Sëriñ Bamba waajal waaj xudulil kitaaba waqbal ma taba yaa sa siraay yaa xayra rabbi xayral murabbi tayyabta qalbi baada ihtidaay salli wa sallim alal mutammim wa kullu yaasin. Cey xool âge ma toll rek di demee nu ma neexee tagg ma koy tagg kenn xamul lu mu doon. Ni ñëpp wax jërëjëfe borom Touba. Dégguma dara de. Ne leen jaajëf borom Touba nee naanu jërëjëfe borom ñëpp la bëgg. Xam nga ni bëgg naa leen nee leen jaajëfati borom Touba. Bàyyuma kenn na ñëpp awli. Ku ma soppal Xaadim jóg leen taxaw nee leen jaajëfati borom Touba. Nee naanu jërëjëfe yàgg nga yëngal aras ne leen jaajëfati borom Touba. Jërëjëfe ku ma soppal Xaadim jóg leen taxaw nee leen jaajëf borom Touba jóg leen.
Sëriñ Bamba amul morom. Ay waay Sëriñ am de man bëgg naa la ne leen jaajëfati borom Tuuba nee naanu jërëjëf am na ne bëgg naa la ne leen jaajëfati borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba. Ci Yàlla tey sama xol sedd dina guy. Ana sama waa ji Cheikhouna. Ah lii de moo ko tardé woon du baax. Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Bisri ngi noonu dugg si Sëñ Ablaye Diop Bichri. Laa ilaaha illallah, jàmbaari Sëñ Tuubaa yaa ko
Ah
ci bii bis.
Sama seexu Màkka nga. Baayu nabi mu Abdoulaye baayu nabi.
Ndeysaan.
Sa gaay yaa ngi maa la ko wax. Mu Abdoulaye baayu nabi. Ay sama seexu Màkka bee mu Abdoulaye baayu nabi. Mag yow àndandoo woon ca Muhammadu Rasulullah baayu nabi du hasard war ngeen mën a dend Ahmadu baax lool moo ko fekk ak ñoom mamma dañ may teral ngir Muhammadu Rasulullah ba ci waajuram wi génn àdduna rek bàyyi Muhammadu Yàlla na ko yonent bi teeru. Sama xol sedd na guy. Jàng na commencé gul. Man dama doon bippe rek ñi ñooy woote. Waaw, dama doon bippe rek ñi ñooy woote.
Mujjul sotti, mujjul sotti. Bi mu insisté rek ma xam ne loolu sëñ Cheikhouna sañ na ko ci ñun, ñu daal di siif ñëw. Ndax sëñ Cheikhouna bi ma ko xamee léegi bu dee def 3 semaines ci la yem. Sëñ Ablaye mii di sama mag di sama jëwriñ moo ko jox sama numéro mu woo ma. Jour bi ma woowee fekk ma nekk Touba, mu ñaan ma ne ma dama bëgg nga jaar ca daara ja xéew lu def fa ñaan ñu fasantee ko kóllëre. Booba fekk na man ak sama jarbaat yee toog ñoo ànd ñee maag seen yaay bokk pàpp muy soxna Coro, soxna Fañ Ñang ak soxna Adja, ñu ngi dëkk fii. Daanaka su ma paree liggéey waxtu bu nekk fii laay nekk ci ñoom ba yenn saa yi bañ noddu fajar ma door a dem, ndax seen yaay mooy sama mag. Léegi laa leen wax ne fii laa jëm si rek ñu ñëw. Alxuraan nag day wax ne hal jazaa'ul ihsaan illa barki dem nee naa ko foo mën a dem ci àddina si rek noo ngi ñaan sëñ Touba defal leen fa dibiteri Touba Xelkom mu tasaaroo. Sëñ bi mën na ko, Yàlla na ko def. Rakkam yi mu àndal yépp ak magam yi, sëñ Alaaji mii daje nañ ay yoon. Kóllëre ak sama sëñ Seexuna nag ci sëñ Ablaay mii la tàmbalee. Maa ngi koy nuyu. Soo gisee ma taf tafee nii kàddu yi, moom mii moo war a waxtaan. Man damay nuyoo rek feddi li kóllëre gi jox ko mu waxtaan, ndax moom noo bokk lépp ba noppi muy sama jëwriñ, bari xam-xam lool, mën a jàng, mën a waxtaan te mën noo dundal ci sëriñ bi. Di ku laabiir, ku baax, ku woyof. Xam naa li ko indi fi moom laabiir ak woyof ci la bokk, ndax xam naa coono yi nga xam ne nii mi ngi koy toggoo. Waaye nag sëñ Tuubaa jaral na ko ko, te it taalibe sëñ Tuubaa yi séq na ko ak ñoom. Maa ngi nuyu sëñ Seex Seen mii raaya di sunu mag, di sunu kilifa, di ku mën a jàng. Lii daal sëñ Seexuna rek barki dem maa ngi koy wax sëñ Ablaye ci télévision bi. Am na mbokkum taalibe moo xam ne ñaari fan ñett yu ne dana la yónnee 50,000 wala 30,000. Caam la sant, ma nga dëkk Ziguinchor. Mosuma ko gis, kenn xamu ci xar kanamam nu mel, soxlawul sax xam nu. Loolu sëñ Tuubaa rek ko am. Te it loolu am na miraaran. Sëñ Ablaye mii nit ku baax la, day dem ci bërëb ñu ne ko ana sëñ Amidou, mun a jëlal numéroom.
Woo ko léegi. Loolu jotal la, ndax sëñ Saliou da doon wax ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Kon sëñ Cheikh naa ñoo ngi lay ndokkeel, di nuyu sëñ Saliou Seck mii, kii sama xarit la, nit ku baax la, nit ku woyof la, nit ku am kóllëre la, te it ku mën a jàng la. Saliou yaakaar naa ne bari na fi ñoo xam ne Ndakaaru bu ñu fi yaatoo bari na ñu bari këram lañ doon wàcc ba am fi dal mbaa ñu yaatu door a dem, te mosu koo doxe, mosu koo waxe. Kon nag noo ngi koy nuyu. Danoo xuloo woon sax, waaye safar geenu jubóole.
Waaw, jubóo nañu, waaw.
Safar gi moo nu jubóole.
Wallaay wallaay wallaay.
Xuloo gi sax xam naa ne soriwut, bariwut moom, bu kii it garaawul daal.
Garaawutut, garaawutut kay.
Garaawutut, waaw. Jubóo nañ daal.
Ndax li nga def ku xuloog nit boo ko defee rek ngeen xuloo ngeen kii. Xam nga damaa toog fële seexu na, ah xam nga koo xulool bëgg koo gis mu bëgg laa gis, nga toog ne mu lay xool nga di ko xool, néewoo ko salaamaaleykum, néewuloo salaamaaleykum, ngay ràmbal ba jege ko mu ne la ñëw fii, nga ne ko ñëw ma, mu génne 4000 bokkal la ko, fokk nga ñëw. Am déet bàyyi. Ah loolu nag dama ciy wax ne moom sama xarit la. Man ak mbaax laay roy ci nit ndax awma lu bon. Man bu ma yoroon million mën naa koy joxe toog xaar suba, barki Seexul Xaddim. Loolu laay seede ci moom ndax moom tey boolewuñu. Li ma invité ci ay émission, li ma ko booleeg ay nit kenn xamu nu mu toll. 7TV bi ma fi mujjee dem Africa 7 moom mi moom fa yóbbu ak yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dalal googu muy wax jànkat yi, bi may doog a ñëw golf gi, magam Moustapha Diop Taysir moo ma daan ñëw di ma fi fekk si, di ma Moustapha damay indil ay bagage ba ay napp sax dama koy indil, barke Seexul Xadim. Mu bokk ak moom nday baay. Am na frigo baar boo xam ne Moustapha ma woo ma, ma ñëw, mu ne ma ko doyu ma ko dara, jël ko nga yóbbu sa kër, ma jël ko yóbbu ko Touba. Nun nag buñ noppee ànd Sëñ Touba tax ñun ay xaj sax moo ñu gën. Wóor na Seexul Xadim, nit ku baax la, nit ku bëgg lu baax, nit kuy defal nit teraanga la, te Sëñ Touba rek tax. Sama xarit nga, li nekk ci yow moo nekk Sëñ Ablaye Diop Bichri. Sëñ Ablaye bokk naa ci ñi ko njëkk a xam ci jànkati xasida. Bi ma koy xam Géejawaay boobu damay jóge Touba di ñëw di jàng si sama benn maam mu ñuy wax Baye Issa Cissé, mu fay ñëw di waxtaan, ma bokk ci ñi ko njëkk xam. Muy ku am xam-xam, waaye ku ko xam-xam lu mu bëri bëri te àndatu ko yar, àndatu ko teggin. Ñun ay taalibeem Sëñ Tuubaa rek lañ gëm, waaye am na yar, am nay teggin. Li nekk ci yow moo nekk ci moom. Li ñu leen di ñaanal it mooy fanu gudd ak wér. Li sama baay bii wax daa am lu Moustapha Mbaye doon wax, moom mii yëg-yëg bi mu wax ba ne yéen ñëpp na ngeen gudd fan te wér, loolu Yàlla mën na ko def, Yàlla na ko def. Barke Seexul Xadiim. Waaw, Seexu naa mu ne sëñ Ablaye. Waaw, mu ne sëñ Ablaye nee na amul ak fayam.
Xam nga lu tax?
Nee na xamul tax.
Buñ ko gisee fii, buñ jàpp ne lii moo ñu boole.
Nee na buñ ko gisee fii, buñ jàpp ne safar gee leen boole.
Barke Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Nee na barke Seexul Xadiim.
Damay woo.
Da koy woo téléphone.
Jàpp ci sama loxo, woo ma, jël si ma ci otoom, jàpp ci sama loxo.
Waaw.
Yóbbu ma ci bërëb. Ngir ma yokk.
Ngir mu yokk. Ah loolu.
Loolu ku la koy defal kon defal na loo xam ne say waajur sax bëgg nañ ko ci mënuñu ko.
Nee na loolu ku la koy defal bëgg na nga yokk.
Barke Sëñ Tuubaa.
Te loolu rek la say waajur di bëgg ci yow mu yokk ak sa sëriñ. Ñun daal da ngeen a ñëw fekk ñu fi. Te Seexuna mi sama rakk la. Ñoo bokk dëkk Touba waaye ñoo bokk nekk golf. Kon bu ngeen daggee seen yitte yëpp ci xaalis bëri di leen déplacé. Ci suba ba léegi maa ngi jàngi safar man. Dem ba léegi, barki dem ba léegi, te fii ginnaaw màggal maa ngi jàng. Bu dee xaalis moom doyal naa ko bu yàgg. Barke Sëriñ Touba. Sëriñ Touba moom bala nga ko xam ñu dëgmal bisam bi. Waaw, barki dem damaa toog ci benn sit dafa ñëw sama kër di ma jël. Ma ne ko sëñ mu naan ni ma jàkkaarloo yow di la xool amaguma lu ma jëndew nag, ni ma jàkkaarloo yow li ma war a am ci màggal gi ni ma leere leeroo ma ne jàkkaarloo ma yow. Te démb la sëñ Touba defar sama lépp, bu ma neexoon million mën naa koo génne teg ci taabal ji. Barke sëñ Touba, loolu nag ku dul sëñ Touba mënu ko am. Te li nekk ci mën a nekk ci Amidoune, li nekk ci Amidoune moo nekk sëñ Ablaye mii. Am déet? Kon li ñu leen di ñaanal mooy fan wu gudd ak wér. Yéene ji ngeen am ci ñun ak yéene ji ñu am ci ñi topp ci ñun, Yàlla na ko Yàlla mottali. Barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf sëñ Saliou. Dafa am benn bi sëñ Modou Kara di ma wax ne damaa bëgg a créer ay dibiteries yoo xam ne ni dibiterie gratuite lay doon. Nit ñi dañuy def weeru dee wu ne, mu ne ma est-ce que xam nga ne Amidou nit ñi am na ci ñoo xam ne li ñuy lekk ndawal bariwul. Damaa bëgg a créer dibiterie yoo xam ne dañuy def weeru dee wu nekk ñu daje ci benn angle, ñu lakkal nit ñi dibiterie. Par exemple tey ñu ne Géejawaay moo aye, ku dem bi dibiterie sàngam boo lekkee gratuite lay doon. Mu ne ma loolu mën na nekk, nañ ko def. Parce que am na ci réewi naar yi, am na Dubaï, am na dëkk yoo xam ne même Amérique jàpp naa ne am na foo ko fa am foo xam ne soo xiifee am nga droit lekk te doo fay.
Moom mii mu dégg ko wax ko Sëñ Ablaye, Sëñ Ablaye jox ko sama numéro, mu woo ma ne ma loolu laa bëgg. Dama bëgg bis bu demee ba yegg ci loolu ñu xool ñun lan lañ ciy jàppe. Waaw, loolu Yàlla na la ci Sëñ Tuubaa defal ndam. Wax naa ko ko nag, bi ma ko waxee mu ne ma li ma doon lijjanti ngir lool sax fa Yàlla far na def mu sotti, donc da nga ko fi indi ñu bokk waxtaan ci. Léegi nii rek laa koy wax ci télévision bi, fekk dañoo ne lan la Yàlla fay sëñ bi. Ma ne ko ah, xanaa mbindaan miy dox ci mbedd mi sax di bari kër gi sax, xanaa nit ki koy liggéeyloo waral na ko mën a war loolu 3000 francs xanaa par fin de mois. Yàlla mi amul doom te moom lépp mun ta fay sëñ Tuubaa. Fay na ko, lim ko fay mooy xol yu nangu. Tey kenn ku ne ci ñun sa bopp la gënal sa morom, sa morom la gënal sa bopp. Tey lii ñu def nii, ñenn ñaa ngi toog ci suuf, ñi ci des a ngi joxe seen alal, ñi ci des a ngi jooy. Ku ne la nga man yaa ngi koy def, sëñ Tuubaa ko man. Sëñ Tuubaa nag daa ñaanoon Yàlla ne ko nag ma booleeg ñiy sant te bul ma booleeg ñiy weddi. Moo tax mu ne du ma jublu mukk kuy weddi, kuy sant rek moo may jublu. Waxoon na Yàlla itam ne ko li ngay fay sa yonent fay leen ci li nga ma fay man. Yow li ngay fay sa yonent li nga ma fay fay leen ci, kon xanaa fay na ko. Wal tajjizi annil anbiya wa rusula xayran yu diimu sukaran wa xasala. Azhaba rabbi li siwaayal xaasirin waxaadali kaw ni surura shakirin. Lu mu am nag ci tàgg yonent bi la ko amee. Nee na ci la ma fegale samay noon, ci la ma saafaraale samay jàngoro. Maton nabil Mustafa kaafaani kulla addu win bandama shafaani. Li ci des rek mooy ñun ci ñun la des, mooy ñu góorgóorlu. Sëñ Tuubaa nag buy wax baatum noon, ku mbokkal islaam taxu koo wax, ku dëkkul islaam jàkkaarloog moom moo ko tax di wax. Ñun nag am nañ liggéey bu doy sëkk bu rëy boo xam ne ñun moom lañ war a liggéey. Liggéey bi ñu war a liggéey mooy sunu waa jàmbaar gi mu jàmbaar. Damay wax ne sëñ Tuubaa bu desoon Gabon sax war nañoo ñaan Gabon yi at mu ne ñu dem Gabon siyaare ji ko, parce que lu mën a xew moom am na courage du dem. Barki dem lañ fi téye ab politicien ne ko dañ laa porter plainte, dañ laa convoqué jour tel, laataa muy wuy ji réew mi tàkk na. Laataa muy wuy ji réew mi tàkk na, foo wër gis réew mi tàkk. Sëñ Tuubaa bañ koy convoqué pot sax yënguwul, daa am courage wuy ji. Kum tàggool Jeewal la tàggoog yow, Mbàkke Bari la tàggoog ñëpp dem yoonam. Kon kooku xanaa war nañ ko mën a saluer. Ami Mbàkke Caam lu mu daan def daw boobu sax sori na. Équipe nationale Sénégal mu su fee indi Coupe d'Afrique, fu mu demee daa lajj, fu mu demee rek defet la fa jëlee. Pourtant bu ñuy ñëw ak seen defet sax dañ naan lañ leen jëlee aéroport, encouragé leen, ay xale lañ, dañ góorgóorlu. Lu tax ñu def loolu? Ñu ne parce que dañoo yóbbu woon drapeau Sénégal. Waaw, sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom daa am victoire dem dikk, waruñ ko mën a saluer ne ko nag ay la yéwén jërëjëf, parce que bi tubaab bi wootee wuy ji nga, moom dem na ak lu mën a xew rek moom dem na ba noppi ne toog leen néeg ma, ma dem te dellu si. Nam ko waxee woon am na, dem na dellu si na te kenn fekk ko ci nag. Nañ jël lislaam, jël tariixa teg na le, jël sëñ Tuubaa en tant que africain sénégalais boo xam ne dañoo bokk ak moom am réew, tubaab bi yor dooleem, buur yi yor seen doole, mu modaaranteeg ñoom, jàkkaarloog ñoom ba taxawal lislaam. Mbooloo ñoru ko woon, àddiyee ñoru ko woon, daawul laal xaalis, amuloon ay daayira. Benn daayira bu fi sëñ Tuubaa bàyyi amut, kereewut benn daayira. Daayira yëpp jamono yi sëñ Mourou Moustapha la, sëñ Cheikh Mbacke ko fi def. Kooku xanaa kon soxlawul woon nit ñi. Fexe na ba affronté ak ñooñu ba gañe lim gañe. Wax naa ne ay procureur convoqué wuñ ko, ay juge convoqué wuñ ko, gouverneur général moo ko convoqué. Bi mu demee wuy ji na, bañ ko tuumaalee dem na ànd ak ñoom dem, waxul kenn ne kaay leen dimbali ma, dafa ànd ak ñoom rek dem, fuñ ko jëmee baax na. Koo xam ne mosoo ñëw réewum taax ñu embarqué la. 24 heures yi sëñ Tuubaa def ci waaxu Moussa Siri mi laata bato bi départ rek, loolu rek triste la def. 24 heures ñu bàyyi la ci benn bato ngir xaar heure bi jot pour nga mën a embarqué dem. Joxuñ ko lekk, joxuñ ko naan. Juróomi ati làmbaranaam yi nga xam ne nii moom dong ci benn baraak ak taatu mango gi, su demee fee di bind di ñëw, te boobu mi ngi ñaan Yàlla nan ko defal leen teraanga, defal leen nit ñi. Ba sëñ Tuubaa di ñaanal nit ñi teraanga boobu moom mi ngi ci xat-xat.
Ba sëñ Tuubaa di ñaanal nit ñi teraanga, boobu moom mi ngi ciy xat-xat moom sëñ Tuubaa. Booba talul boppam, nit ñi la taloon, Yàlla dimbali leen. Sëñ Modou Lo Dagana nee na bi ma ko fekkee ci àllu Mayumba bi, àllu Gabon bi, nee na bi mu ñëwee damaa jàppoon ne ak ëkk moo toog mais ni ko yooyu same ak matat yi, waaye bi mu jugee taxaw laa xam ne lii nit la. 24 heures sur 24 muy taw, buy taw kayitam yi di naaw, muy xëy di ko for, bu foree dugal ci biir baraag bi, ñëw toog ci taatu mango gi toog di bind. Barki dem waa ji damaa laaj ne ma sëñ Tuubaa lu mu def ak tubaab bi, ma ne ko tubaab bi yóbbul woon sëñ bi. Tubaab bi sëñ bi la téye, waaye téyewut armu sëñ bi, xamul woon armu sëñ bi. Armu sëñ bi moo nekkoon xalimaam. Tubaab bi bu yëgoon xarima gi rek lay téye, waaye daa juum. Moom ba mu téyee sëñ bi nanguwul xalima gi rek la sëñ bi kontaan, xam ne li mu bëgg dina ko am. Moo tax mu ni inni uxaatibuhu fil bahri muxtariban walam yazal jàlla qahaaran wa jabbaara. Bi may xaqanteeg moom ci géej gi boo fekk na ma nekk ko tumuranke, waaye Yàlla moom musta nekk di nekk notaakon, ndax Yàllaa ko tegoon loolu. Waaye am na action boo xam ne sax du dama ko naan moo ma dàqal ci lépp, mooy sëñ Tuubaa mi ñu jàppoon yóbbu ko 7 ans ak i weer, bi mu ñëwee ci waaxu Moussa Siri moo yónni tubaab bi, moo ko ne wàccal woo ma Seex Anta. Ku la yeb nag, koo yeb, ku la yeb boo ko yónnee du dem de. Fi ne kër gi xale bi la ci gën a yeb, boo ko yónnee lànk lay def. Ñi lay respecté rek ngay yónni ñu dem. Kon bu ko tubaab bi yeboon, bu ko yónnee sëñ bi, sëñ bu ko yónnee tubaab bi du dem de. Te tubaab bi moo wàcc ne uwee Seex Anta. Seex Anta ne ko maa ngi nii, mu ne ko wuyul sëriñ bi. Seex Anta ànd ak moom yéeg, sëñ bi wax ak moom la muy wax ak moom, mu wàcc. Beneen bi ci topp mooy li tubaab bi doon tere yépp tereetu ko, te ba tey la sëñ bi ne woon la mu ko doon tere ma nga ca. Tubaab bi tereetul li bu doon tere bari ki démboo ñaay màggal gi du am. Te léegi sëñ Tuubaa sax daa sori, nekkatu fi, ab sëtama fi ne. Sët bi sonal leen witt ci reetaanam ji, luñ teg mu wàq mu suul, fas yéene jumaa ji du tëj, màggal gi du taxaw, demul fenn, di maslaa ak ñëpp, di ree ba léppam sotti. Sëñ Muntaxa mi daa maslaa ba lépp sotti. Murid yi mere wuñ ko, tijaan yi mere wuñ ko, politiciens yi mere wuñ ko. Dem tey président de la république fi jóge, taal mataaram dem ci sëñ Muntaxa, summi mbaxanaam, dindi maskam, nuyu ko ne ko Touba jumaa hôpital Bangok moo ëpp ci sous-région bi ñu nekk ci Afrique, moo ci ëpp doole, moo ci ëpp matériel, moo ci ëpp accompagnement. Tudde nañ ko hôpital Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Ablaye waxtaan.
Demal déedéet.
Kon naa la bàyyi nga yeggale kàddu gi te nga ñaanal ma ndax yow.
Barakaatu. Nu ngi nuyu mbokki jullit yépp, nu ngi nuyu mbokki taalibe yépp, nu ngi nuyu dëkkandoo yépp. Nu ngi am mbégte lool ci ànd ak mbokk yu baax yi ci guddi gi nu jagleel Cheikhul Khadim ngir gàttandoo ko bis bi gën a rëy ci murit te ne ci sunu kanam. Di jiital ci kàddu yépp ñaanal sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi te wér. Di ñaan bis bi ci sunu kanam it sunu borom yóbbu nu ceeg jàmm te defal nu yóbbal bu doy sëkk ci bis boobu. Dindi écho bi. Sëriñ Seexuna, nu ngi lay nuyu bu baax ak sa mbokk yu baax yi nga àndal te jataay bi miin ma lool ngir sama kóllëre ak yéen, te kóllëre gi sëriñ bi képp lal ko, te bu dee sëriñ bi képp a ko lal di dëgg, warta am xeebante, warta am manque de sincérité, waaye dafa war a nekk dëgg ak situation bi fu mu ñu fekk ak jamono ji lu mu xat-xat. Bi nga waxee ni di nga def bis bi tey jàpp ko, man la dinaa teew incha allah. Yàlla dogal defe naa le 10 ak tey amu ci bis bu ma waxtaanul ñetti programme par journée. Cees laa bàyyi ko nii, bi nga may woo maa ngi daw 100 à l'heure pour ñëw. Sunu boroom namm ma agsi fi waxtu wi, waaye su programme amul woon sax damay ñëw bokk ci ñiy lal ci basang yi ànd kook yéen ngir liñ fasante fii ci bërëb bi.
Di fi toog di waxtaani sëriñ bi ak mbaaxam. Di bég lool ci sama rakk ji nga xam ni fu mu nekk sama jëmm la fa nekkal. Fu ma nekk moom laa fa nekkal. Yàlla boole nu boole goo xam ni waa damaa sonn nag. Baat bi daa dee waaye léegi mu firiku. Waaw, léegi mu firiku, waa tàmm nan ko. Yàlla boole nanu ba émission sax noo ko bokk. Ngeen koy seetaan yéen ñëpp àllarba, muy kenn du sëriñ bi. Muy nit ku baax, di nuyu sama rakk ji mu feggool sëñ Saliou Seck. Ku baax la sëñ Saliou Seck xasida. Moom am na màndarga ndax xasida lañ koy dollil te loolu jagle la nag. Waaw, sëñ Saliou Seck raaya daf ci boole yar ak teggin ak xam bu baax li muy jàng, ko mën a jàngale macha allah. Moom it miir na bërëb bi waaye ku am kóllëre la ndax daaw nii lañ ko defee ci biir, ren génn na day gën a yaatu. Di nuyu sama rakk jëla ñëw moom it sëñ Mor Gueye jàngkatu xasida, moom it daaw defe naa ñëw na fee ca biir, nu ànde woon ko nii te démb noo bokk defe naa fanaan ca Mbuur ci safar gi fa doon am. Kon sëñ bi li ngeen waxanteeg nun dëgg la, yéen bëgg ngeen sëñ Tuubaa, ay ndaw ñu bëgg sëñ bi nag di dox ci sëriñ bi, nun danoo war a jàppanteeg ñoom te Yàlla rek tax ak sëriñ bi mooy sunu jataay bii. Di ñaan sunu boroom gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel te bërëb bi mu gën koo yëkkati te gën koo yokk te dina am incha allah. Weer wii ngeen di gàttandu nag bis bi ci sunu kanam di 18 ci safar. Safar weer la comme weer yi ci des rek. Weer la woon sax woo xam ne dañ koo gaafal, dañ daan wax ni bu ci kenn door dara, bu ci kenn def dara, nu gaafal ko. Waaye sëriñ Tuubaa tax weer wi am importance am, sëriñ bi, ndax moo ci génn daggal na sunu buumi safara, moo ci ràngoo daraja boo xam ni ba àddunay tukki góor dootu ko am, jeex na. Waaw, daraja sëñ Tuubaa ba àddunay tukki bala neexee waat ko góor du ko am. Yàlla ubbil ko ci safar lu mu wax ni fataxta baaba sukri fii shahri safar tayyiba nafsin doona durrin wa safar. Yow Yàlla ubbil nga ma buntu cant. Cant xanaa xamoo ni moo féete kaw jaamu Yàlla yépp, ndax moom rek sunu boroom wax ni bu ngeen ko defee ci saas yi ma dolli leen ci saas yi, duma xaar ëllëg, léegi ngeen di sant dolli ko léegi. Teraanga ji yomb murit yi danoo yomb teraanga, dana tax mu yomb nu parce que danoo sëñ Tuubaa danoo saxal ci cant. Sëriñ bi Yàlla da koo may mu bari ay victoire, nun taalibe yi ñu bari ay célébration, te célébration yi ñuy def reconnaissance la ci ndam yi sëñ bi am, delloo ko ci sant Yàlla, Yàlla din dolli. Moo waxoon ni barakati barakatan la tansarim tawsiati kamadadi la tanxarim. Sama barke man sëñ Tuubaa barke la bu ubbiku boo xam ne dootul taxaw. Baa xam ngeen ne barke bi mooy dundal ñépp, entreprise la. Ñun ñi di ci waxtaan yére bu nu neex la ñuy sol, te ñeewunu ministre ci colin, loolu dëgg la. Lu nu neex la ni commandé sunu kër togg ko lekk, ñeewuñu ministre bi wala buur bi li muy lekk. Léeg-léeg nga ubbi sa parking am ay oto tànn ci bala neex mu yóbbu la. Réew moo bëgg a dem wàcc fa, kër gu rafet ngay dëkke, mbedd mi soo rombee ki la romb teral la. Ñii tissu la ñuy indi, ñii tailleur la ñuy doon, ñun ñoo koy ñaw la ñuy wax, ñii ñoo lay wutal montre, ñii lunette, ñii parfum la ñuy indi. Jigéen ña gën a rafet ñooy ñëw, dama lay jox sama buum ngir sëñ Tuubaa, dama bëgg a sëy ak yow. Xanaa nun kon nangu nan ni barke bi mu wax ni sama barke du dog, nun ñi ciy wax rek xam nan ni barke bi ngi ci sëñ Tuubaa. Mu ne teraanga joo xam du dog nag la wax ba biir aljana. Kon weer wi su nuyoo war nañ koo yëg, Ndax lim nu ci fàggul moom Ahmadu, te fàggoo ko ci coono bu metti sëñ Hamidun. Boo déggee mu ni dayqi wa faqri qad azalahuma maan bil Mustafa man sabquhu la yujhalu. Nee na man sëñ Tuubaa ku xat laa woon. Bu leen gis tey sama firiku gi jàpp ni ci laa mas a nekk, damaa xatoon démb. Faqri sama ñàkk ku ñàkkoon laa. Mu ne waaye Yàlla xëy na dindil ma lépp jox may ndam ci daraja yenant bi nga xam ni ak jiitoom kenn umpalewu ko. Safar sëñ Tuubaa moo ci jëf lu tax nuy fàttaliku. Xanaa yëgoo ni fukki weer ak ñaara am. Wenn weer yi mooy rabiul awal, yenant bee tax ngeen gi mindéef, ndax ci la gane àdduna, mooy gàmmu. Jullit ñépp dugg nañ ci biir. Dootoo déggaat benn nit nag nitu Yàlla. Yenant bi rek moom weeru gàmm. Weneen weer wi Ibrahima alayhi salaam a tax nuy wax, Yàlla da koo digal mu rey doomam, mu nangu, nangoo ñàkk doom ngir Yàlla. Loolu moo waral muy zul xijja di weeru Tëbaski, nu koy màggal di fàttaliku jëfi maam Ibrahima. Wax naa la ñaari yanantu, yanantu Yàlla Muhammad, yanantu Yàlla Ibrahima. Ñaari weer randu na ci fukk yeeg ñaar, fukk a des. Benn wàlluy amu ci weer boo séddoo. Nit liggéeyal na Yàlla ba faatu am ngërëmam te amul wenn weer wuñ koy màndargal ci lislaam. Weneen weer wi mooy muharram tam xarit. Fukki yanantu la ci Yàlla xettali ci yow mu asura, ñu koy fàttaliku ci muharram. Ñetti weer randu na, juróom-ñeent a ci des. Mennum Seex Mat Bàmba rekk képp dong moo ci génnaat ci safar, te jël ñu sunu bunte safara, saxal nu ci aljana ak cant. Jëf ci loo xam ni weer wi lim doon ñàkk-ñàkk, benn bayre bi bañ ni dafa gaaf, tey jii weer wi yilif na àdduna, weeru safar. Wax naa ko léegi ca Thiès, léegi soppi nañu bureau yi màggal safar. Démb maa ngi woon ci bureau bu mag ci Dakar boo xam ni ay kilifa yu mag ngànk administration bi ñoo doon màggal safar. Te 40 at ci ginnaaw administration bi murit daawu ci liggéey ngir xeeb murit. Waaw, noonu la demee. Waaye ñoom ñu ngi màggal safar ci seeni bureau. Maa fa doon waxtaan, Xaadim Kebe dafa jàng démb. Marché yi soppi nañ ko safar. Ngay taalibe ak ñàkk a taalibe, ñéppay àndandoo di def cant. Bërëbu liggéeyukaay yi, université yi, école yi, lépp soppi nañ ko safar léegi cant. Te kat àggagun ci bis bi mu woote moom. Fi mu ne lii ñuy def lépp gàttandu rek la nag. Bis baa ngi ci sunu kanam mooy fukki fan yeeg juróom-ñett. Lum ci def nee na ñett la ci Yàlla namm ci man. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Te kat li gën a garaaw dafa bari nuy yàq bayit boobu. Xam nga fi daw mi dafa am liif ak laam, sëñ Tuubaa da koo taaraal. Moo tax di wax ci sëñ bi amaamale njàng baax na trop, ndax da koo taaraal moom. Fi daw mi dafa am liif ak laam ñu sadda del gi. Mooy lan? Da koo taaraal, nakkiraalu ko. Mooy loo xam ne éternellement lay doon, may nekk xaadim rasul, te ci tukki bi lañ ma ko joxe. Éternellement may nekk xaadimu rasul, may liggéeyal yanant bi. Xanaa xamoo bëgg buur baax na, waaye buur bëgg laa ko dàq. Tey ji mën ngaa def tout pour gis président de la république, ndax da nga koo sopp, mën nga koo bañ a gis nag. Waaye bu la soppoon moom bëgg la, balaa ginnaaw suba wala suba mën na ñëw pale. Kon yanantu bee sàkku ci sëñ Touba, jaare ko ci boroomam la sàkku, ñu defal ko sëñ Touba muy xaadimu rasul. Mu liggéeyal yanantu bi nag ci xidma bi mu def lu kenn mësta def, moo ko wax. Lu moom lu mu wax dafa neex a waxtaane, da koo bind ci bay, moo ko wax. Nee na man danna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alqadim bi ma wana an mislihi kullu qadim.
Nee na ku njort ni man sëñ Tuubaa li ma defal Moustapha di nga defaat lu tol noonu, maa ngi dindi sa njort sànni ca àll ba, man maay xaadim rasuul, liggéeyal naa ko lu ko nit mësta liggéeyal. Waaw, nee na ku njort ni li ma defal yenant bi di nga ko defalaat lu tol noonu, dindi naa sa njort sànni ca àll ba, maa ko liggéeyal lu ko kenn mësta liggéeyal, loo xam ne keneen dootu ko liggéeyal yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sëñ Ibrahima Diop al-Mashari mu ni ko laxat xaddamtal Mustafa xidmatan wanal akaabiru anha fi jamiil mawaqifi. Yow sëñ Tuubaa liggéeyal nga yanant bi liggéey boo xam ni lottu na ci def lu mel noonu mboolem liggéeykat yi ci mboolem jataay yi. Mu liggéey liggéey boo xam ni moo ko jox cërub xaadim rasuul. Waaye loolu mu ngi ko amee ci tukki bi. Bi ci des dox suñ digganteeg safara nag. Ñun ñépp safara lañu ragal, te sunu boroom nee na dinaa ci tàbbal ba mu fees. Te Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ni wékku na ci man, te la ma woote nga ne ca, la ma tere nga bàyyi ko, ëllëg su ma taxawee ci sama borom dinaa am darajay mën laa tinu tàbbal la aljana. Te nee na loolu ci tukki bi laa ko amee, ëllëg dinaa mën a tàbbal aljana sama njaboot, te tukki bi laa amee loolu. Muy 18 fan ci safar génnam gi. Waaye dinaa am daraja bu kenn amul. Fi mu ne loo bañ-bañ du tere nga tëdd salal yow dong wéet càmbar mbirum sëñ Tuubaa, jàngat ko daal ni dëgg dëgg nag moom man duma sax taalibe, waaye sëñ Tuubaa amul morom. Danga koy nangu, doo ci man dara, ndax daraja ji ko Yàlla ràngale kenn amul. Xoolal fi mu ne safar bu ubbee, waxuma la Sénégal, waaye nii nu koy màggale bitim réew noonu lay def. Wax naa léegi ni am na kook mbirum sëriñ bi daf koy déranger, da koy merloo, ndax bëggul lu baax. Waaye Yàlla da koy nattu bala moo ñëw ci réew mi seet si njabootam, day bàyyi ba weeru safar teru, ba ñu wàññi billet yi, mu door a mën a jënd billet ñëw ci njabootam. Kon sëñ Tuubaa tinu na ko xaat ci safaram gi, ndax pour nga ñëw ci sa njaboot il faut nga xaar ba weeru safar ubbi nga door a mën a ñëw ci sa njaboot. Mbokk yi, liggéeyu sëriñ bi àgg tey ci wër àdduna juróom-ñaar, àdduna juróom-ñaar. Wax naa ko fii ci benn conférence. Sëñ Tuubaa dani baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Nee na leer na ci képp ku am wilaaya. Kon sëñ Tuubaa cuune du ko xam, como bu demut fenn mënta nangu mbiru sëñ bi du ko xam. Waaye nee na ñi am wilaaya tekki dara ci Yàlla, di am cër ci sunu borom, xam nañ ni man sëñ Tuubaa kéemtaan laa ci Yàlla sama borom. Dafa am fii 18 heures ci Dakar benn murit bu sàggan bu mel ni man bëgg a tuur ndox rek, yëf yi yebal ko, mu dem ba ci suufu cathédrale bi mu sëgg fa di tuur ndox di saw. Ba cathédrale bi nag bërëbu jàmbur la, dañ fay jaamu ñoom chrétiens yi, mu sëgg fa di saw. Labbe bi mu ngi sëpp ay 18 heures di ko xool, ndeke labbe ba nga koy xool, mu tuur ndox ba àggal, labbe bi ni ko hé, mu siggi xool ko, mu ni ko li ngay def rafet na. Mu ni ko déedéet. Mu ni ko fii du ay wanag ba nga fii tuur ndox, ni nga gëme seen jumaa la ñu gëme sunu fii. Mu ni ko baal ma de. Mu ni ko amul baal ma, dindil saw mi. Taalibe bi yaru daal di sëgg nar koo tonni, labbe bi ni ko non, saw sobe la, bu ko laal ak sa loxo, demal nga wut ndox nga def ko ci. Mu dem tànk ndox ñëw sotti wis ci kaw bëgg koo anaat, mu ni ko bul laal, léegi comme def nga ci ndox rek ça suffit, bu ëllëgee nag bu mu la dalati, ndax fii moo nu ñor, fii la nu gëm di fi wute sunu Yàlla, comme ni nga fonke sa néegu Yàlla. Taalibe bi tam def ko yaru ni ko jërëjëf jërëjëf, maa ngi jégguluwaat nga baal ma, dama juum. Labbe bi xool ko ni ko xanaa murit nga? Fii ci Dakar cathédrale bi, xanaa murit nga? Mu ni ko waaw murit laa. Labbe bi muuñ ni ko ndax xam ngeen sëñ Tuubaa lu mu doon? Mu ni ko xawma ko de.
Waaye gëm naa ko lool. Mu ne ko xaaral ma wax la ci tuuti luñ ci Yàlla wan. Moom làbbe bi ni ko dégg nga olof? Taalibe bi ni ko waaw. Mu ni ko ndax xam nga ci wolof lu ñuy wax tëj fëll? Tëj fëll. Mu ni ko waaw, dégg naa tëj fëll mooy ni jinax di def, day gas fii ba nga koy séentu mu dem fu sori daal fay génne. Labbe bi reetaan ni ko effectivement le prophète islamique Mohammed paix et salut sur lui bi ngeen gëm dafa gase Madinatul Munawwara fële Sénégal yor jëmmi sëñ Touba. Loolu mooy sëñ Touba. Xam ngeen ni kon kooku li sëñ bi ni ku am dara cër xam nga sama mbir, man kéemtaan la. Kéemtaan googu mu nekk nag mu wax ni weer wii di weeru safar dox naa ci ak seen diggante ak safara, yor naa ci daraja bu kenn yorul. Xanaa yëgoo ni Amérique kër sëñ Touba gi dama jooy ñaanal sëñ Murtada mi ko defar, ndax xam rek liggéeyu sëñ Touba diversité bi mu am tey ci àdduna bi. Xoolal 50 états américains yi tey fu nekk mbiru sëñ Touba dafa daje. Mooy seul nit ku ñuul ku fekk fii baax Sénégal ganee àdduna Mbàkke Bawol am bis buñ ko jagleel ci biir New York, ñu koy wax Cheikh Ahmadou Bamba Day in New York. Moom moo liggéey loolu ci turu islam. Ben Laden yàggul 2001 le 11 septembre liñ ko tuumaal biñ ne dañu daaneel World Trade Center, américains yi dañu mujj ragal képp ku nekk islamiste. Boo ñëwee ñaan visa sax dañ lay rejeter souvent bu ñu gisee sa comportement nuru un jihadiste wala un islamiste. Mais ci boobu jamono sëñ Murtada caatu sëñ Touba ci lay dugg biir Amérique di tuubal ay kuréel, di defar ay néegi Yàlla, di defar ay këri sëñ Touba, di ko jox lislaam. Ñuy yaatal liggéeyu murit yi ba tey sëñ Touba am bisu Sëriñ Touba ci biir capitalu Amérique. Loolu kon day wane li mu wax ni daraja ji ma Yàlla jox joxu ko kenn te ci tukki bi laa ko fàggoo. Sama njaboot ëllëg dinaa leen mën a tàbbal aljana. Li koy firndeel sëriñ Mor Rijal Seck. Sëñ Mor Rijal Seck moom la sëñ Touba mujj a seexal. Sëñ Touba seexal na ay junni, waaye nag kim ci mujj a seexal mooy sëñ Mor Rijal Seck. Nee na dafa am bis sëñ Touba ni ko may naa la juróom-ñaari fan yoo xam ni saa soo xëyee na nga ñëw man ak yow ñu wax. Te booba jamono nee na gis sëñ Touba lu jafe la, kenn mënu ko am. Mu ne waaye bi ma ko mayee ma xëy benn suba mu woo ma ma ñëw. Nee na sëñ bi toog di bind, ma toog ci wetam rek. Muy bind ba mu yàgg mu ni ma Moor, ma ni ko Mbàkke. Mu ne ndax xam ngeen nu ma tudd? Nee na ma ni ko Mbàkke noo tudd? Nee na sëñ Touba ni ma Ahmadu, Ahmadu laa tudd. Dellu bind ba mu yàgg mu ni ma Moor, ma ni Mbàkke. Mu ni ndax xam ngeen fu ma dëkk? Ma ni ko Mbàkke foo dëkk? Mu ni aljannatul firdawsi laa dëkk. Ni ma Moor, ma ni ko Mbàkke. Mu ni aljana firdawsi benn jaamu Yàlla mënu faa yóbbu moroomu jaamam. Nee na ma ne ko ah loolu dina tiis de. Nee na mu ni ma ba mu des yenantu Yàlla Muhammad mën na faa dugal ku ko sopp. Ni ma waaye moom mi ko mën Yàlla yeex na koo jox. Yàlla dafa bàyyi ba mu xeex Badar ba noppi mu door koo may boobu daraja. Waaye yenant bi mu xeexagul Badar mënu faa yóbbu kenn ku mu sopp. Nee na ma toog jaaxle lool. Nee na sëriñ bi jékki-jékki ni ma Moor, ma ne ko Mbàkke. Mu ni ma billaahi wallaahi wa tallaahi man Ahmadu mii di wax ak yow falaa dëkk ak ku ma yaakaar ëllëg. Nee na nag ma yéemu, mu ni ma Moor ndax xam ngeen lu ma doon? Nee na ma ne ko loo doon? Mu ni ma maay kitaabullaahi, maay téere Yàlla bi. Mu ni ku ma gisul gisul téere bu mat ba. Ku ngeen fi gis lu mayam rëy rëy benn jukki la ci téere bi, benn jukki wala benn aaya, waaye ku ma gisul gisul téere sunu borom ba. Ni ko may kaamil bu mat ba man Moor ci sama borom. Kon nanu xool tubaab kan la mës a génne un jour, waxuma la ay at de, un jour rek ni yow lay wutal ay pexe te parewul ci yow. Man de jànguma ko ci histoire, te li ma xam ci histoire a bari, réew mu ne mën naa tracer histoire am fii ma toog, waaye gisuma man ku tubaab mës a génne benn 24 heures ni da lay defal pexe te parewul ci yow. Waaye sëñ Moussa Ka de nee na sëñ Tuubaa amul kuy dajeeg nasaraan juróom-ñaari xat yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow sëriñ Tuubaa.
Amoon nañ fi doj woo xam ni kuñ jàpp teg ca kaw jinney doj ja dal lay fob ndegam doo Sëriñ Tuubaa. Amoon nañ fi nag woo xam ni janloog nitay mbañam, boyal nañu nag woowee mu janloog Sëriñ Tuubaa. Ni ko nag la yoneen ba ruujoon góor ña booyal ko yaa ko bay, bu lislaam defoonub tool nga jëwrin ko waa Tuubaa. Xanaa yëgoo ni Afrique gii ñu dëkkee, Afrique gii fii sëñ bi jaar am coono ci Gabon. Mbaa xam nga ni Gabon premier président bi mu am muy Léon Mba, tubaab yee nekk ci ginnaaw ñoo ko faagaagal. Togo seen premier président di Sylvanus Olympio, tubaab yee ko faagaagal en 1963, ñoom la. Ba ci Thomas Sankara bii ñu rey 87, dañoo jaar ci suuf fexe ba comploté ko, Blaise Compaoré dal ci kawam, tubaab yi la. Patrice Lumumba ñoom la. Malcolm X ñoom la. Martin Luther King ñoo ko rey en 1968, mu deewee foofu ci Memphis, ñu boom ko, ñoom la. Ñoom la woon ci Ahmadou Ahidjo, premier président bu Cameroun, mu daw fii Yoof lañ ko suul. Ñoom la woon ci Barthélemy Boganda, ñoom la woon ci Diori Hamani ca Niger. Amul fu dugalul seen loxo yàq. Kenn képp lañu mës a dajal mu jaaxal leen, ñu yóbbu ko 7 ans ci géej gi. Sëñ Tuubaa ni du ma teg cin, duñ ma tegal cin, du ma leen tàllal loxo, du ma leen soxlaal, du ma julli lu dul ci bopp waxtu. Saa su ma jullee damay jàpp, du ma tooñ, ku ma tooñ ma jéggal la, du ma lor kenn, dinaa yëkkati lislaam te ñépp am ndam. 18 fan la saf la fas wi rëppëtal. Fii la jóge Mbàkke Baari Jolof Seexul Xaddiim. Bi muy dem àndut ak rakk, kenn téyelu ko dara, àndut ak mag, kenn wettiliw ko foofa, àndut ak doom, kenn wettiliw ko foofa. Xusóor ya xallat wal ahlu anni tafaraqat li matxi lazi anhul madiyu qasiru. Samay kër wéet na, tàqale nañ maag sama njaboot, ci turu yanant bi may tagg lañ ma meree. Waaye nag duma soxla ndimbalu kenn ku dul Yàlla sama borom, te dinaa yëkkati lislaam man dong. Fii la déparé Mbàkke Baari Jolof. Soxna Faat Ja Ture Mbàkke nee na mooy taawu Sëriñ Tuuba. Mu laajee taawu Sëriñ Tuuba jigéen la, mooy soxna Fatmata bintu Rasul. Ne yanant bi taawam dee jigéen, Fatmata bintu Rasul. Sëñ Tuuba taawam jigéen la, Fatmata bintu Rasul la ko tudde. Mooy soxna Faat Ja Ture Mbàkke. 1878 ci la gane àdduna ci Mbàkke Kajoor, 1969 ci la génn àdduna. 91 ans la dund. Ku dul sëñ Saaliwu ci doomi sëñ Tuubaa yi moo la ëpp ay at yi mu dund. Nee na damaa fekke bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi, 17 at la am. Nee na biñ ñee ëllëg la sëñ Tuubaa dem, aljuma ci guddi, sëñ bi moo ñu génne, njaboot gépp toog, muy waxtaan ak ñun ci nitu Yàlla yi, dañu nettali seen doxalin ak seen njàmbaar ga ci Yàlla, di leen tudd, di leen tudd ba guddi gi sori, mu ni ñokket génn ci mbaar mi, génne ay kaasi xollar, ay xeeti kaas la woon, mu koy wax kaasi xollar yu dëgër lay doon, génne ay baraada. Nee na daal di waxtaan ak ñun ba sori, bernde ñu, daal di wax ni damay fas yéene dem ci tukki. Moom yëg na ko bu yàgg, xam nañ day dem, waaye ma bañ ngeen am ci benn tiis ak njàqare, bu leen ko ci am de. Yàlla sama borom mi ma sàkk te sàkk jaam ñépp moo yëkkati bi yenam di ko yen. Képp ku mu sàkk teg na la yen bi, waaye kenn mësu koo yëkkati ba mu weesu say wóom. Yàlla dogal ci man Ahmadu maanaan ko jàng teg ko sama bopp, téeñu ko yenu ko ba àdduna bépp di ko seen, xam ne maa yenul islaam yenam. Loolooy sama génn bii. Daal ni fii ma taxaw di départ di jëm ci tukki bi, fekk buurub àdduna bu am doole, am njàmbaar, am fit, ñépp wekk ko taragal ko, lu mu dig la ñu def ko. Ma fekk ko folli ko ba kenn dootu ko xam, moo gën a yomb ci man julli ñaari rakka. Fekk ko maamam mësta am daraja, du yónni kenn nga dem, ma fal ko ba àdduna bépp di ko raamal, toog ci wetam duñ fa jóg, moo gën a yomb ci man julli ñaari rakka. Kon wilaaya taxu may dem, damaa bëgg a tàqali dëgg ak fen, damaa bëgg a yëkkati lislaam bi ni ma ko yenant bi dénkee, damaa bëgg a taxaw ak sama borom ba kenn dootuma tàqaleeg moom, taxaw ak yenant bi ba kenn dootuñu tàqale, taxaw ak asxaabul badar. Maam Cerno mi mu yebaloon ci fajar gi la delsi. Bi mu ñëwee di ko nettali sëriñ bi lam fa jële, sëñ bi ne ko Cerno dara matumaa wax. Démb bi ngay dem, bi nga tollee ak tubaab bi ci benn détti mbeer, tàkkusaan di jot, Cerno mu ni Mbàkke, Mu ni ko détt mbir bi ngeen taxawoon, melentaan wi dox sax man Ahmadu maa ngi koy séen. Fi mu ne nii tembe yëf yi àgg na foo xam ne wax dootu ko defar, jëfa ci des. Na ñépp a toog ma dem jëf te ñëw, bu ma ñëwee lislaam am jàmm. Lislaam la ñu song te man mii maay namm dalab. Léeg-léeg ngeen seetaan benn film ñu prendre otage kenn. Noonu lañ defoon islam, prendre otage. Waaw, loolu anglais di wax rapt. Léegi ngay def ko, da ngay ñëw ñu daal di prendre otage kenn, laaj lu bari ni boo ko fayul duñ la jox sa doom wala duñ la jox sa soxna. L'islam la ñu téye woon otage ñoom nasaraan bi. Sëñ Tuubaa ni maa koy nangoo ci seen loxo, delloosi ko ci réew mi mu yëkkatiku àdduna bépp di joobe l'islam. Man doo ngay dem, kenn du ma wéttali nag ci terrain neutre. Yàllaay sama wéttal, yanant bi saa wattal, Alxuraan mooy sama royukaay. Yanant bi laa gëm, ci moom laay roy. Amut kenn ku ko dimbali, moom rek. Fas wi suba googu la rëppëtal. Fas waa ngi tudd awnullaahi, mooy ndimbalu Yàlla, moom la sëñ Tuubaa war bi muy dem. Fas wi mbalaanu sooy mu vert lañ ci lal. Dégali fas wi dafa weex ba mel ni nickel. Xaadim Rasuul war ak ñetti kaala ya. Bu nee mëkk gëmm day mel ni yaram wépp kawar la. Bu xoolee day mel ni weeru 14 fan. Jëmm ju tuuti la, tuñ ñi dafa jib ba xonq. Di nuru sëñ Moodu Moustapha al Karim ak sëñ Murtada. Yaram bi daa jëxam ak kawar, di nuru sëñ Abdou Lahad. Tuuti lool di nuru sëñ Abdul Xaadir. Nuru sëñ Abdoulaye borom dër bi, rafete ni Sëñ Basiiru. Bare baati ni sëñ Saaliwu borom dook ak njàppadal. Yéeme ba nuru sëñ Baara. Maa la ko wax. Suba googu la fas wi rëppatal. Maam Cerno dikk di ko nettali, mun dara matu maa wax. Yëf yi toll na foo xam ni maa war a dimbali islaam, na ñépp toog ma dem te ñëw. Fas wi rëppatal. Xaadimu Rasuul mu ngi dajeeg tubaab bi koy jël si fi ñuy wax tund Jeewal. Foofee la taroxale saytaane ayasa minnillah inda Jeewal iblisa isna daytuhu bi awali. Foofee la fanaan loo tubaab bi. Ñu ne ko da ngay dem léegi, mu ni duma dem léegi. Ñu ne ko Leclerc ak Merlin, kële moo jiite Ndar, kële moo jiite Louga, ñoo nu jox ordre dama ni il faut nga dem. Sëñ Tuubaa ni damay fanaan, ndax ki may jox ndigal bokku teg yéen mooy Yàlla te joxaguma ndigal. Nu werante sunu borom roof leen nelaw, fa la ñu nelawee ba sëñ Tuubaa fa la def journée, fa la fanaan. Jóge fa jàll Kokki, jóge Kokki dem Louga. Lundi 12 août 1895 la jóge Louga. Ginnaaw bi mu jullee tàkkusaan dugg ci saxaar gi, mooy train bi, dem Ndar. Suba gi muy xëy Cerno la woolu, njaboot gi wër ko, mu war ci fas wi di awnullaahi, jël loxo bi teg ci bopp sëñ Moodu Moustapha, teg loxo ci bopp sëñ Fallu, dénk naa leen Yàlla ak Rasulullah ak seen baay Cerno. Cerno njaboot gàngoog rikk nanu yaru nanu jàng, bu dara dee manqué na nekk jàng, waaye yar bu mu manqué. Na ngeen am fit, na ngeen am jom, na ngeen am ngor, ma dem dimbali islam te ñëw. Booba amul wéttal, moom rek a dem. Mu dem Ndar sax fa 38 jours. Bu ñu la laajee sëñ Tuubaa lu mu def Ndar, mooy 38 jours, un mois 8 jours. 19 septembre la jóge Ndar, bisu alxamis la tollool, ñu indi ko Dakar pour mu war a embarquer si. Le 5 septembre lañ ko boole, lañ ko dugal foofu ci bureau gouverneur. Ci la woon procès bi, maa ko conférence ren ca Ndar, julli ñaari rakk procès bi 5 septembre, bisu alxamis 1895. Fa la jullee ñaari rakka, 45 minutes la diire. Fatiha Baqara, Fatiha Ali Imran, bii 285 aaya, bii 200 aaya. Kenn mësu koo def ci bureau gouverneur. Ba tey dañ koy fàttali ko, mooy màggaluk Ndar gi. Fa lañ ko boolee gaynde ci jardin d'essai. Bu ngeen déggee essai mooy lu ñuy càmbar di ko seet. Tubaab yi dañu amoon benn jardin boo xam ni seen mala yi foofu lañ koy càmbare di leen xool. Dañ lay léeg ñu tàggat benn mala ba bu ñu nee ko màttal mu màtt, dawal mu daw. Wax tuddi ko jardin d'essai. Fa la ñu tàggate gaynde boole ko sëñ Tuubaa. Ñu koy wax toolu buur ci Ndar. Jardin d'essai mooy toolu buur, noonu lañu ko doon waxee ci olof ma ndar ndar yi. Fa lañ ko booleeg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nee na bi ma duggee xaw ma woon ne gaynde lañ fa teg, waaye bi may jiitu dem yanant bi laa gis mu jiitu, ma ko doon xajal sama sang bi. Ñoom ñu jàpp ne damaa ragal li ci sama kanam, fekk booba yanant bi laay may, ndeke moo jiitu sama kanam. Loolu Ndar la xewee. Fa la yëkkatee lislaam, fa la toroxale saytaane. Moo tax sëñ Ibrahima Diop Masar ni ko laqad aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa adalaay min ahli shakki wal fanadi. Fa la yëkkatee lislaam. 38 jours yi mat, mu jëm si Dakar.
Bi muy ñëw Dakar daa yor koor, daa wooral Yàlla boroomam. Bisu alxamis la tollool 19 septembre 1895. Mu dugg ci saxaar gi jëm si Dakar, joxuñu ko siège mu toog. Sëñ Tuubaa toogul, dafa taxawee Ndar ba Dakaaru bokk kaamilu alxuraanam. Timis la fi agsi, kan jal Jóob lañ ko yóbbu, ci néeg bu lëndëm lañ ko dugal. Mu yoraale koor, mu ngi dàqanteeg waxtu yu bëgg a julli. Bi mu dikkee ñu ne ko dugal ci néeg bi, néeg bu xat la, néeg bu lëndëm. Bi mu roofee tànkam dafa daje ak gobar, daje ak ràbb, moo bënn tànku Seexul Xadiim. Nee na mënta dellu ginnaaw, mënta gaññ, lépp ci contrat bi la bokk. Ñaara ko fa fekk, yanant bi alayhi salaatu wasalaam ak maam Jaara bu sama ca Poroxaan. Moo tax sëñ Moussa Ka ni fii laylatil jumaati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu ya naan ko làmbal, mu làmb daj ay gobar ak ay ràbb, ñu tëj ko foofa dem mu des fa ak ràbb. Mu daal di jublu xibla, daal di kàbbar. Nee na keroog mënta sujjóot ngir tartar. Mu jàng fa Baqara ak Ali Imran, Jibril tijji néeg ba lil Qur'an. Am na fa yaari guddi lekkul naanul, lu dul ca leeri Yàlla kooka naanul. Nee na keroog gis na rasulullahi mu di ko ñaax di ko dolli daara. Nee na keroog gis na sunu maam Jaara mu di ko ñaax di ko dolli daara. Nee na keroog gis na rasulullahi mu déy ko lool deesu ko xam billaahi. Ko weddi lii laajal sëriñ Mor Penda, moo fekke woon waxtaan wa keroog mook Bamba. Njool Màkka naan ko xalamal saxaaba bu tudd Hamzatu li lay xitaaba. Nee na keroog Jibrilu, Mikailu, kazaaka Asrafilu, Azrailu ñëw nañ fa ngir bëgg a alak nasaraani ci xeeti alkaani ma aniraani. Looloo taxoon Seex Bamba naan ca way wa afawtu anhum, loolu doy naqar wa iza zakartu zalika al mabit wa zalika al amira wa subut taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maayi. Loolu Dakar la xewe, waaye Yàlla fay na ko nag, ndax néeg bu lëndëm biñ ko dugaloon tey am na jumaa ju mag ju mu am tey ci biir Dakar, yoo xam ni 124 ans la mooy différence bi. Wax naa ko ci benn conférence, luy logique, logique xam nga luy logique. Bi sëñ Tuubaay sonn 1895, sëñ Basiiru képp moo gane àdduna ci doomam yépp. Sëñ Basiiru képp a gane àdduna bi sëñ Tuubaay sonn 1895. Kon bu ko yàllay fay, liy logique mooy deretu sëñ Basiiru la ko war a màndargaale. 1895 sëñ Basiiroo ci feeñoon. 2019 la ñu ubbi Masaalikul Jinaan, muy 124 ans. Deretu sëñ Basiiru di xalifaam sëñ Muntaxa moo ñëw ubbil ko sëñ Tuubaa ci Dakar fi mu sonne woon. Mu ni lil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru dikran bii xat kub ki bal makaaru. Màggal gàngoog nan ko waajal. Waajal gi nag mooy fas yéenee bernde. Ma ni am na kook mu ngi waajal màggal gi 18 safar, te buy dem day yóbbu valise u yéere, lépp jasneer lay doon, te du am ginaaru 3000. Kooku déggagul sëñ Tuubaa, ndax bernde la wax, berndeel leen ma, sant le ma Yàlla sama borom ci ganaar ba ci gëléem. Ganaaru 3000 doo ko jëndal sëñ Tuubaa ci bisam bi, yóbbu valise boo xam dina am 30 jasneer yu bokkul, te lépp yaa koy ñawlu. Kon yow déggagoo sëñ Tuubaa. Am na koo xam ni li mu jaay ci 365 jours yi romb na gàtt gàtt presque benn 50 millions wala 20 millions, te mënta joxe benn gàtt ci màggalu sëñ Tuubaa gi, te bernde la wax. Am na koo xam ni rendez-vous la ko def pour taxawaalu ji wala caaxaan, kooku déggagul sëñ Tuubaa. Bis ba bisub sant Yàlla boromam la. Kon nu waajal ko ci bernde, te waajal ko ci worma, te waajal ko ci ibaadaat, waajal ko ci topp lu neex sëriñ bi, ndax moom kat bis la boo xam ne Yàllaa ko gërëm ci lim ko defal. Maa ngi sant bu baax sëñ Seexuna. Damaa sonn, sama baat dafa sonn, dafa paan fi mu ne lool, ndax dama dul noppalu, bis bu jot ci lii laa nekk. Ñëw gi mooy léeg-léeg nga ñëw ci bërëb pour rek def acte de présence, ñu xam ni la ngay wax ñor na la, loolu moo lay indi. Loolu mooy kon lii tax ñu dikk pour wan leen ni daal kóllëre gi ñu façon man ak yow ak sëñ Badara mu baax mais toog lépp di Sëriñ Touba. Bu ngeen defee bis bii muy safar bu ngeen di gàttandu 18 fan war naa teew sama kàddu jóg fi. Kon Yàlla na Yàlla sàmm la te yokk la te yokk leen yéen ñëpp. Yàlla na ay milliardaire bàyyikoo ci yéen yu bari yuy jëf ci yoon wi niñ ko bëggee. Waaw, te nag nañ ci rafet njot, ndax sëñ Touba la Yàlla jox lépp, te barke dina toxoo fépp mu wuy ji sëñ Touba. Sëñ Bukunta ko wax de, waxuma ko, sëñ Bukunta bu Njaasaan nee na barke dina toxoo fépp wuy ji njabootu sëñ Touba, ndax sëñ bee ko fàggu ci génn gi mu génnoon. Kon képp ku ciy feeñ rek barke mën naa ñëw ci yow. Ñu ngi lay sant bu baax.
Sa yar ak sa teggin moo maye lii lépp. Man yëkkati ma yombul nag, ma wax la loolu. Waaw, programme yu bari dama leen di refuser. Ay télé yu mag ci réew mi dañooy woo sax, ma leen mënu ma ñëw parce que am na loo xam nit tam attanu ko. Waaye man fi mu ne Yàlla bind na ma, su ma amanteeg yow kóllëre dootul nekk dërëm. Man jikko lay jàppe nit ak mbaax ak taalibe. Su ma xasee ba jàpp la ci loolu, milliardaire man na maa soxla nga soxla ma, ma wan ko ginnaaw. Noonu lay doxe. Damaa yëg ci yéen Pastef ak bëgg sëñ Tuubaa. Loolu mooy sama tànk yi. Ndax mënoon naa rocc ko rek bu ma jógee Thiès jaar noonu autoroute à péage bi mu ma jegee ci Almadies 2 laa dëkk, sama kër a nga fa. Mën naa wàcc ko noonu dem, waaye du ma ko def mukk nga kàddu yi ma waxanteeg yéen ak kóllëre gi nu jàpp. Feek yéen a ngi nekk ci lii ci sëñ Tuubaa, woo leen ma, dinaa leen wusi. Waaye nag am naa mat ak fulla koo xam nag bis bu ngeen ko défier moom bu yewoo ngeen ba ñoo woote melo am naa. Maa yëg ci yéen kon sëñ Tuubaa ak jàpp gi yéen ko jàpp ak nangoo liggéey di ay ndaw te jubal te bëgg sëñ bi te am yéene liggéeyal ko te kóllëre googu rek laa jàpp ci yéen. Yàlla na Yàlla sàmm leen te sàmm képp ku fi teew, faj aajo yi bu baax te guddal fan yi. Da ngeen baal àq, toogaay bi yàgg na. Léeg-léeg sax ngay wax ba mujj gi dañ lay miccitoo ka xeyal, waaye kii nan ñaan nag dañoo bëgg a reer wala ñu dem. Maa ngi jégalu ñëpp, baal leen ma àq, baal naa ñëpp. Asalaam.